Tey di alxames yamoo ak 8 avril 2021, ministre bi nga xam si moom mooy Alioune Ndoye, yor wàllum napp mi ak koom gi jëm ci wàllu géej gi, tournée bi mu doon def agsi na ci diwaanu Mboro, ndax fii ci géeju Mboro dafa am benn quai de pêche bu nga xam si moom lañ fi doon tabax, waaye boobu ba léegi liggéey bi dafa tëw a àgg. Ministre bi nag ñëwoon na doon ko visiter. Ginnaaw visitam boobu, am na ay dogal yoo xam si jël na ko.
Fii daal du sore, ndogal bi benn la, mooy entreprise la ñu joxoon liggéey bi ci appel d'offre, mu gagné ko, deful liggéey bi. Ndogal bi benn la, mooy dakkal contrat boobu pour jéem ko jox entreprise boo xam ne mën na liggéey, mu def liggéey, parce que liggéey bi ñu war a def fii du liggéey bu metti, du liggéey bu war a yàgg. Fii dara am jafewu techniquement parlant. Donc décision boobu jël nañ ko déjà, dakkal contrat bi amoon pour relancer marché bi. Keneen ku ko gagné, ñu jox ko ko mu ñëw yeggale liggéey.
Gannaaw ba ma jëlee décision yoo xam si moom moo concerné wàllum construction de quai de pêche boobu noonu, wax na tamit lu jëm ci wàllu disparition, maanaam réer gi nga xam si am na ci géej gi, ndax ba ñu seetloo lu yàggul dara ci ginnaaw, bari na ay mool yoo xam si dañuy dem ba ci digg géej gi di fa réer.
Déjà ñun mbindeef lañu, li ñu mën a def mooy loo yëfu mbindeef. Donc déjà sécurité bi, maanaam déjà information ci wàllu météo, bu ñu ko amee, c'est scientifique, nañ ko gëm, nañ ci tënku. Bu la météo ne géej gi baaxul, bul dem, bul dem, lu mu métti métti métti, parce que bakkan moo gën a fort la ca des yëpp, lu dëgg. Kon loolu déjà ci wàllu mbindeef, ñun loolu lañ mën a def.
Gannaaw bi nga xam si kii di Alioune Ndoye, nekk ministre bi yor wàllum napp gi ak koom-koom li jëm ci wàllu géej gi, naqarloo disparition yooyu noonu nga xam ne ñoom ñooy am jëm ci wàllu géej gi, mi ngi lancé appel ñi nga xam si ñoom ñooy nekk ak ñiy jëm ci wàllu géej gi que bu ñu gëjee gis kenn rek, nañu ko gaaw signalé.
Nit ki bu demee, ngeen jàpp ni war naa ñëw 17 heures, boo toogee ba 20 heures, 21 heures gisoo ko, signalé ko. Mais souvent accident yi ñuy wax yëpp, nit ñi dañuy toog ba 2 fan, 3 fan soog ñu ko signalé. Nit ñi dañuy jël am dara, ñu tëmbal seen gaal dem, boobu signalé wuñ ñu. Kon xam nga ñun du ñu yëg, du ñu bouger. Nit nag bu nekkee ci jàqare pendant 3 fan ci géej, xam nga yow, xam nga li mu loolu lu muy tekki, te day tax mu gën a dérivé, mu gën a sore xëy na fi mu nekkoon, donc mu gën a jafee gis. Moo waral information dafa war a gaaw, parce que système yi tey teg nañ ko pour que ñu mën ñu informer rapidement.